Vidéo bi Taptap Send di partenaire leader bu Diaspora 221 moo leen koy may. Ñu fas yéene doore nag xibaaru bésu tey bi ak li nga xamante ne moo xew fële ci diwaanu Diourbel, di génn àdduna nag benn xale bu xamante ne mu ngi doon wuyoo ci turu Maam Juma Diouf. Gannaaw rek ba mu faatoo, nijaayam daal di njëkkante daal di koy suul. Loolee nag tax ba génn àddunaam daal di jur jiiri jeex. Xale boobu nag ñu ngi xamal ne 13 kot la amoon. Bi mbir mi amee nag ba ak njabootam daal di jóg ne nag na mu génne àdduna dafa doy waar lool, ndaxte nag yaayam daan nay taxaw ne benn feebar dalu ko woon, dafa demoon nag benn ngénte, ñu woowee ko fa nag ne ko doomam jooje daan nay faatu. Waaye nag ba mu ñëwee dafa yem si nag ni dañoo jël doom ji daal di koy suul ci lu mu yëgul. Te nag ba mu génnee àdduna ak ba ñu ko suulee dafa gàttu lool. Loolee tax sax ba ki nga xamante ne moo ko suul di nijaayu xale boobee, di magu papaam, bokk ak papaam ndey ak baay, jamono ji daan nañ koy téye en garde à vue fa nga xamante ne nag moom mooy ca commissariat central ba nekkee ci diwaanu Diourbel. Néew bi la xale nag suuli nañu ko barki démb ci àjjuma ji la ñu amal ab autopsie ba ñu ngay xaarandi yooyu résultat. Ba ñu ko suulee tamit gis nañ ne nag néew ba tàmbali woon na ay yàqu, tax sax ba njaboot googee daal di jamono ji jaxasoo, gannaaw rek ba ñuy tuumal nag dañu njoxte ne dañu faat xale boobee nga xamante ne ni leen ko waxee mu ngi doon wuyoo ci turu Maam Juma Diouf. Mardi ci guddi ka mardi lañu ko nag mujj denc gannaaw ba muy taw taw bu metti. Magu papaam moo amal li ni mel. Jamono ji ni leen ko waxee mu ngi nag ci loxo yu yoon. Di fàttali nag yooyu xibaar Seneweb mu ko biiraloon gannaaw rek ba mu xewee fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Guy, di ab localité bu bokk ci fa nga xamante ne moom mooy commune bu Diourbel. Mu nekk nag ab coow bu xamante ni jamono jile nag fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Diourbel moo fa lëmbe, gannaaw ba ñu tuumaalee nijaay ja ne dafa nekk nag ab complot boo xamante ne nag dafa laale ak li nga xamante ne moom mooy biile famille. Mu nekk nag coow bu métti boo xamante ni daan na xew fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Diourbel. Ñu desandi foofee di Touba, wax nag ci mbiri tiktokeur bi nga xamante ni nag moom mooy Deña, mu dëkkee fa nga xamante ni nag moom mooy ca diwaanu Touba, gannaaw rek ba mu saaga maire bu Mbacké ak benn policier boo xamante ni nag dafa daal di dem retraite. Moom mi le nag tegoon nañu ko loxo, téye woon ko en garde à vue, doon ko toppee nag collecte illicite de données à caractère personnel. Waaye itam doon nañ ko toppee na nga xamante ne noonee la def, maanaam nag doon tuutal ab institution gannaaw rek ba mu saaga benn policier boo xamante ne nag dafa jël retraite. Moom mi le nag compte TikTok am mu daal di ciy def Jabel Ñoo 128, daal di nekk nag ab électricien boo xamante ne nag mu nga doon daan dooleem fële ca diwaanu Mbacké. Ab vidéo la ñu gis nag mu ciy saaga maire bu Mbacké di ki nga xamante ne moom mooy Gallo Ba. Ba mu ca noppee nag daal di koy posté. Gannaaw loolee tax defoon na beneen vidéo boo xamante ne nag mu ngi si doon saaga beneen policier, ni ñu leen ko waxee, boo xamante ne nag dafa jël retraite. Àjjuma la ñu doon nag àtte ay mbiram, waaye nag mujj nañu ko bàyyi, jotuñu ko sax defeere, gannaaw rek ba mu jéggaloo ne loolee nag mu ngi ko def, mu ngi koy rëcc bu baax a baax. Ñu wax ci mbir yi ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, nekk nag ab sëriñ boo xamante ne nag jamono ji ñu waxe ak yéen daal nañ ko yóbbu VAR. Nee nañu nag ay kàddu la yëkkati woon gannaaw rek ba ñu ko dégloo ci benn émission de télévision boo xamante ne nag mu ngi fa toogoon. Moom Cheikh Bara Ndiaye doon wax ci audio yi nga xamante ne jot na koo def ci Ousmane Sonko, waaye nag dafa def gaf laata émission ba di jeex, ndaxte nag dafa toog ne mësuñu ko gis mu dëgg tànkam fenn foo xamante ne nag dafa laale ak mbirum politique wala mu def nag lenn loo xamante ne nag dafa laale ak wàllum politique. Laata nag émission ba di jeex, matul sax 10 simili, Cheikh Bara Ndiaye nag def ab anecdote boo xamante ne nag daf ciy fàttali ne nag àndoon na ak président Macky Sall ak ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Cissé Lo ca diwaanu Touba ak yeneen 10 ak yeneen 20 doomi aadama yoo xamante ne nag ñoom ñoo doon def wàllum politique ngir jàppale président Macky Sall fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Touba. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne nag juwaloo na lool ci benn plateau de télévision de Cheikh Bara Ndiaye daal di amale li ni mel. Mbégte moomoon ni ki démb fa nga xamante ne nag moom mooy ca diwaanu Télémusique Sénégal, ki nga xamante ne nag moom mooy bile patron di Khalil Seck moo fa.
Doon ngénte doomam, moom mi le nag doon amal bi le xew-xew ni ki démb ci teewaayu xarit, jegeñaale ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot ga. Image yu bi le ngénte nag daan koy gis ñu biral ko ci biir réseaux sociaux yu mu nekk nag loo xamante ne gis ngeen ko muy nag défilé, mu nekk nag ab bébé boo xamante ne nag daan na gane si àdduna gannaaw rek li nga xamante ne moo jot a xew di ngénte bi ñu doon amal ni ki démb fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Ndakaaru. Ca diwaanu Kaolack la ñuy dem, lu doy waar moo fa daal di xew gannaaw rek benn guy boo xamante ne nag dafa daanu ci benn kër. Mbir mi nag mu ngi xewee ca quartier boobee di Léona Niassène. Gannaaw rek li nga xamante ne moom mooy bile jiye, nee nañu nag guy ga mu nga daanu ci kër goo xamante ne nag lu mat 20 doomi aadama wala lu ko ëpp sax ñoo fa doon yeewoo. Bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yi fare ca diwaanu Dakaractu, nee nañu nag jamono jiile ñu nekk ca kër ga nag dañu fa jële ay gaañu gaañu yu metti. Lu mat 20 doomi aadama jële nañu ci ay gaañu gaañu ba ñu jëlee nag yóbbu leen ci hôpital régional ba nekkee ci diwaanu Kaolack di hôpital El Hadji Ibrahima Niass. Gannaaw loole nag ñu nga tàmbali ab liggéey ngir fexe nag ba yëkkati gilee guy nga xamante ne ni leen ko waxee daal dinay jur ji fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Kaolack. Ca Médina la ñuy dem, lu doy waar itam moo fa daal di xew. Benn jaaykatu yàmba la ñu fa teg loxo, moom mi leen nag di WC Diouf. Daan nañ fekk si moom 150 kilogramme yoo xamante ne nag yàmba la, waaye tamit daan nañu fekk ci moom benn laxas boo xamante ne nag daf ko fas yéene woon a jëfandikoo. Moom mi leen nag dëkk fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Médina, ci rue 25 angle 30. Daan nay nag mujj daanu. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñooñi Abdoul Sarr ñoo ko daal di teg loxo fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu rue 27, gannaaw ba ñuy amal ab patrouille, maanaam nag ba ñuy dugg ca dëkk ba di saytu ñaawteef ya nga xamante ne nag ñoo fa jot a nekk. Jël nañu ko jamono ji daal di koy defeere fa nga xamante ne moom mooy ca parquet ba, di ko toppee trafic ak détention de yamba. Las yéenekaay mu joxe yile xibaar. Moom mi la nag di beeba itam daal di koy tegaat loxo gannaaw itam ba ñu ko fekkee mu daal di nag yor li nga xamante ne moom mooy yamba, génne ci benn baax bu nekk ci diwaanu Médina. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi fekk nañ ci moom ñaari laxas, moom itam daal nañ koy jël yóbbu ko ca kaso ba. Ñoom ñaar ñooñee ñu fas yéene nag janoo ki nga xamante ne moom mooy procureur de la République lu yàggul dara ngir ñu àtte leen ci li nga xamante ne moom mooy mbir yàmba yooyu ñu leen di toppee. Ca Parcelles Assainies itam ñooñi commissaire Kébé daan nañ fay defaat ay jàlloore. Teg nañu loxo nag benn livreur boo xamante ne mu ngi di wuyoo ci turu GB. Ca Parcelles Assainies unité 17 la ñu ko nag daal di fekk mu yor li nga xamante ne moom mooy ay faux billets de banque, juróom-benni faux billets yoo xamante ne nag yu 100 dollars la. Fekk nañ ci moom li nga xamante ne moom mooy 600 dollars. Loolee nag ñu mën ko méngali ci 390 000 francs yoo xamante ne nag daal dina ko doon yor ci ay koppar yoo xamante ne nag faux billet la. Gannaaw rek ba ñu ko tegee loxo, daal ne nag ni loolee kenn koo xamante ne nag ab xaritam la moo ko jox. Gannaaw bu ñu ko jotee téléphone, weddi na li ni mel ba mu set, waaye nag terewul benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay policier daal nañuy def seen kéem kàttan ba teg leen loxo ñoom ñaar ñëpp. Jamono jile nag seenu quartier général nee nañu nag ñu ngi ko defoon fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Parcelles Assainies, ca koñ boobee ñuy woowee kamb gi. Gannaaw ba ñu leen tegee loxo nag, fekk nañ itam ci ñoom li nga xamante ne moom mooy 800 grammes li nga xamante ni itam moom mooy ay yamba. Mu nekk nag mbir mu doy waar moo xamante ne nag xew na ca Parcelles Assainies. Ña fa dëkk tamit dañuy nag félicité ñi suñuy takk der, ndaxte nag jàpp nañ ne loolee dafay yàq seen ko njaboot. Ba tax na sax ki nga xamante ne moom mooy Béjaw ak ka mu àndaloon mujj nañ leen a defeere ca parquet ba, di leen toppee trafic ak détention de yamba. Mu nekk nag loo xamante ne xew na ci diwaanu Parcelles Assainies. Li nga xamante ne nag la ñu ko fas yéene ndar képpe di mbiri Mara Niass ak ki nga xamante ne nag moom mooy Abdoulaye Diop Khass. Mara Niass ay kàddu yu ñagas la jël daal di koy yekk ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Diop Khass gannaaw ba ñu ko dalalee ca diwaanu Seneweb. Suñuy naataango yooyee daal di koy laaj diggam ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Diop Khass, la mu ca teg mooy fenkat bu mag la, nekk na koo xamante ne nag dafay lëre nit ñi. Nag Abdoulaye Diop Khass dafa bëggoon jege ko ngir nag mu daal di ànd ak Mara Niass. Gis biñ koy gis ak Mara Niass, loole nag dafay am lu muy def ci Abdoulaye Diop Khass, ndaxte nag dafay yokk li nga xamante ne moom mooy darajaam.
Moom wërul benn yoon Abdoulaye Diop Khass, Abdoulaye Diop Khass moo koy wër. Loolu nag Mara Niass moo ko daal di xam ne nee na sax Abdoulaye Diop Khass moo toog ci gémmiñam daal di koy dig ay terrain yoo xamante ne loolee nag waxi kàcc kese la, gisul benn yoon ay terrain. Nee na nag nekk na nit koo xamante ne du wax dëgg, diggam ak moom du xaritoo. Ki nga xamante ne moom mooy Diop Khass moo defoon kem kàttanam ngir nag xamante ak Mara Niass, te loolee nag yokku ko wàññiwu ko. Waaye nag li mu mënal xamal askan bu Sénégal mooy Abdoulaye Diop Khass du wax dëgg. Loolee nag day kàddu yoo xamante ni Mara Niass daan na koy yëkkati ni ki démb fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Seneweb. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolee moo fi yesandi woon ci ay xibaar ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.